Xanaa di xeetal suñu bopp, di xeetal mbokk yi ci bis yi nga xamante ni moom la ñu dégmal, muy bisu weeru Tabaski, weeru aj, di bis yoo xamante ni bis yu màgg la, bis yoo xamante ni nit ñu baree bare màggaay yu nekk ci bis bi dañ koy réeree mbir. Ndax nit ñi bu ñu nekkee ci 10 fan yu mujj ci koor, da ngay gis ñu labbali seeni fas, gën a góorgóorlu. Guddi yi ñu ngi julli, bëccëg ji ñu ngi jàng Alquran. Waaye bis yi nag bu ñëwee, da ngay gis ñu baree bare nekk ci leneen. Ñii ñu ngi ci xar ya, ñii ñu ngi ci marché bi, ñii ñu ngi ci tailleur ya, ñii ñu ngi ci leneen ak leneen. Fàtte ni bis yi bisu jaamu Yàlla la. Jaamu ci Yàlla, aha, jaamu lu rëy a rëy la. Jaamu ca Yàlla lu rëy a rëy la. Waaw, kon boog ñuy xettal suñu bopp, di xettal mbokk jullit ñi. Bis yi ku ca mën a woor bis yëpp ba, ku ci mën a woor daal nga woor loo ca mën. Ku ci mën a saraxe nga saraxe, ku ci mën a def lu baax nga def ci lu baax. Rawatina bis bi nga xamante ni mooy bisu Arafa, mu ngi suñu kanam, bisu Arafa. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbali ñu, aha, ba bis yi ñu jox ci àq ñu suñu diine, jublu ci Alquran, ci jàng ko, ci julli, ci jëf-jëf ju baax, tuub suñuy bakkaar, aha, jublu nag ci Yàlla si suñuy xol ak suñuy cër ak suñuy xel. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ni daxañ na ko ci bis yi ci yiw, mu may ñu lu ci gën a duun. Lépp lu ci nekk ci mbaax boo yiw àdduna ak alaxira, Yàlla nañ ci Yàlla may lu ci gën a duun, may ko mboolem jullit. Ñu ñaan Yàlla subhana mu dundal ñu ci Alquran, rey ñu ci Alquran, dundal ñu ci sunna, rey ñu ci sunna, dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, musal ñu ci lépp loo xamante ni dafay yàq ab diine wala mu xajamal ko wala wàññi dangaram.